Maa ngi leen di delloo ziar bu baax, di leen nuyu, di sant Yàlla, di jul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Khadim Rasoul, di ñaanal sëñ Mountakha Bassirou mu yàgg fi te wér lool, di ñaanal Soxna Bali moom sëñ Mountakha, Soxna Bali Soyibu mu yàgg fi lool te wér. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax. Ñun nag ñun ñooy daayira Nuuru Daarayni bu France, soppee Soxna Bali moom sëñ Mountakha. Daayira bi nag dañoo ànd ak soxna si bu yàgg, ak ku amante moom kóllëre gu yàgg, muy sunu sëriñ, waaye nag di sunu xarit, di sunu nit, di sunu soppe. Daayira bi ki ko jiite mu ngi nii toog, muy soxna Gallo Dieng. Yàlla dogal na ne daayira bi am na ay tijaan, ndax soxna Umu Si mii toog tijaan la, waa kër maam Abdou, waa kër maam Alaaji Malick la, waaye ci la bokk. Am na ay xaadir, ñëpp a ngi ci bokk, ndax da moo tax mu nekk soppe soxna Bali. Te loolu dara waralu ko lu dul mbaaxam ak bëgg gi mu bëgg nit, ak yëg gi mu yëg nit, ak fonk gi mu fonk doomu aadama. Looloo waral daayira bi nekk soppe soxna Bali, ñëpp bokk ci. Léegi nag soxna Bali nag day suñu nit, di suñu xarit, di suñu kóllëre, waaye nag ñu jàppe ko ngir maamam Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Moom it mu xam loolu bu baax a baax a baax. Yàlla dogal nag bi ñu nekkee ak moom ba tey, mu soppi ci ñun lu bari, changé ci ñun lu bari, ci jikko yi ak ci jëf yi ak ci lépp, ci diine ji, lislaam yi. Ku ci nekk rek boo xoolaatee sa bopp xam nga ne lu bari defarwaat na ci yow ba ñu àndee ak moom ba tey. Muy borom taraanga, di borom xel mu rafet, macha allah. Yàlla def nag ñun ñëpp ñu bëgg ko rek, mbëggeel gi daal moom am solo lool. Ba pare nag mooy mu yëg ko te xam ko te fonk ñu. Looloo waral bu màggal gi jotee, fu waaye nekkee ci France yaa ngi waajal ngir ñëw màggal si, ànd ak moom fii ci Daaru Minam. Loolu daal moom moo ñu fi indi.
Waaw, bëggoon nañu xam naka ngeen waajale it màggal gi, ndax ku wax màggal wax bernde, waaye it wax alxuraan, waaye wax xasida.
Waaw, loolu moom dëgg la. Màggal gi moom biñ koy waajale rek mooy waajal ko ci comme ni nga ko waxee rek, julli waxtu yi juróom, comme ñun niñ ko waxee, ndax ay jullit lañu, ni ko sëñ Tuubaa diglee, jaamu Yàlla ak liggéey mooy murit. Ñun nag niñ koy waajalee rek comme ni ko sëñ bi wootee rek, jàng xasida, jàng alxuraan. Bi ñu xëyee def nañ suñuy naafila, def suñuy salaatu ala nabi, durus li ñu mën a durus ci xasida yi. Bernde yi nag moom ku ne gis na ko kër Soxna Bali moom, ku fi ñëw moom gis na moom bernde moom mooy moom moo ko moom. Waaw, bernde moom jëf moom la ko Yàlla jagleel. Tagg nga sëñ Muntaxa nee na ko jëf ji ngay jëf, jëf yaay borom jëf ji. Comme jëf ji Soxna Bali jëf dafa rëy ba sëñ Muntaxa wax ko, seedeel ko ko, kon loolu àddina sépp ci teg seen bët. Waaw, jëfam moom macha allah, Yàlla bu ko ca dugg. Ñun dañ koy ñaanal rek Yàlla mu gudd fan te wér, Yàlla yàggal ko fi te kattanal ko ci barke Cheikhul Khadim maamam, barke Cheikh Souhaïbou Mbacké, ndax loolu rek dañ ko mën a ñaanal. Waaw, mu yàgg fi te wér, ndax jëf ju rëy rek macha allah, mais jëf ji nag lu mu rëy rëy, lu mu rëy rek noonu lay rafete. Waaw, ci loolu rek lañ ko xamee. Ñu ne ñuy roy ci moom, di topp ci ay tànkam ngir bëgg a mel ni moom. Waaw, ndax nit ki boo ko bëggee rek da nga koy topp. Te li ñu gis ci moom rek moom moo ñu doy ba tax ñu ànd ak moom boobu ba léegi. Di leen ziar bu baax.
Waa kay, jërëjëf yaay booy, kontaan nañ bu baax a baax ci seen teewaay yéen ñëpp, macha allah, jërëjëf.
Mooy man communication bi laa yor. Ki nga xam ne nag moo toog mooy soxna Gallo Dieng, moo jiite daayira bi. Kii di soxna Biti Guèye ak soxna Maymuna Guèye, soxna Oumou Sy ak soxna Ayda Dieng, ñoom ñëpp ci daayira bi lañ bokk. Ñi ci des nag ñu ngi am na ñoo xam ne ñëwaguñu ndax ñu ngi seen kër yi, dañ fay am ay kër, ñoom daluñu fi. Bu soobee Yàlla dinañ ñëw. Am na ñuy dem ñoo xam ne ñu ngi France, ñëwuñu màggal si. Waaw, nu ñu fi toog nag, ñi fi jot a nekk mooy ñun ñi. Waaw. Maa yore communication daayira Nuuru Daarayni bu France, soppay soxna Bali. Ci tënk de xanaa war nañoo mat 75 wala 80. Waaw. Ah, def na léegi, war na def ay 15 ans de, 12 ans, 15 ans. Waaw. Depuis 2000, waaw, bu France du 2012, 2011, waaw. Wala ëpp na 15 ans, am na 15 ans, am na 15 ans, am na 15 ans, waaw. Cant gi ñu def moo am ay 12 ans yooyu, waaw. Premier cant yi ñu def France mi ngi noonu, waaw. Def na 15 ans léegi.
Jërëjëf yaay booy.